Jëf mbokk yi, ñu leen nuyu fi leen daan nuyoo ci inforewmi.com. Tey ci seen chronique ñu nar a waxtaanee li nga xam ni moom mooy responsabilité ci wàllu voté, parce que gis nañu ni campagne bi ñu bari ci ay Sénégalais ñoo ngi def loo xam ni du seen xel, wala ñoo ngi def ci loo xam ni intérêt sax moo leen ci dugal. Ndax campagne bi gis nañu ni ñoo xam ni sax dinañ leen jox ay mbubb ngir ñu dem teeru ji benn leader boo xam ni faruñu ak moom, wala sax ñu jox leen ci koppar ngir ñu dem taxaw ci meeting boo xam ni bu dul woon koppar ya duñ ca taxaw, baa ñu yor soufflé boole kook ay tàccu, sol ay xartum baa t-shirt, ànd ci caravane boo xam ni 5000 francs la wala 10 000 francs. Waaw, loolu day animation la woon boo xam ni ci 20 jours yi wala 21 jours yi nga xam ne moo doon campagne bi, te 5 leaders yi nga xam ne ñooy 5 candidats yi nga xam ne ñooy laaj réew mi ñoo ko doon def. Mu doonoon mast nawetaan, waaye tamit mën naa ne saxoon wax ni mu doonoon naxante, parce que ful yooyu nga xam ni nit ñi rek da cay dem ngir intérêt bokkul ak voté. Voté gii nga xam ni dañ koy def dimanche, damaa jàpp ni sénégalais bu ne da nga cee am responsabilité bu toll ni avenir u réew mi, waaye da nga cee am responsabilité bu toll ni avenir u ëllëg sa njaboot, am ci responsabilité bu toll ni ban njiitu réew nga war a fal. Wolof day wax ni maanaam looy fekke, maanaam looy dund da nga koo war a fekk, da nga ko war a fekkee. Damay wax ni tàndarmay Medina ña ko sampoon, nga xam ni day am 100 ans soog a meññ. Ña doon samp tàndarmay Medina xamoon nañu ni duñu lekki doom yi, waaye seen avenir doom ëllëg moo taxoon tey ñu def ñu samp tàndarma yooyu, ba nga xam ne tey jii nii ku jóge Màkka àndaale tàndarmay Medina. Waaw, ñun sénégalais yi ñu war a jël ci ñeenti candidat, war cee tànn avenir u Sénégal ëllëg, waaye tànnaale ci suñuy avenir u njaboot ëllëg, waaye tànnaale ci tey suñu avenir ñun ëllëg. Waa ndax kooku tey 5000 francs wala 10 000 francs war naa tax nga jaay Sénégal? Kon Sénégal yomb na. Maanaam képp koo xam ni jël nga sa carte électeur weccoo ko 10 000 francs, jàppal ni tey Sénégal da nga koo jaayee 10 000 francs, ak pétrole bi ñu ciy wax, ak gaz bi ñu ciy wax, ak phosphate bi ñu ciy wax, ak gerte gu bari gi nga xam ne moom la ñuy exporté ci bitim réew. Maanaam waxuma la loolu, waaye kilifa diine yi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi te ñuy sa sëriñ, yow jàppal ni sa carte électeur boo ko jaayee 5000 francs, yow sa sëriñ sa wasila 5000 francs nga ko jaayee, ndax jar na ko? Réew mi ak li ci am ci biir réew mi ci côté économie moom nga jaayee 5000 francs. Waaw, ma jàpp ni xar yi sax tabaski di nga am xar mu baax 100 000 jëm kaw. Bëy boo ko bëggoon tey di nga am bëy boo xam ni 25 000 jëm kaw. Tey giléem boo ko bëggoon di nga am 300 000 jëm kaw ak nag. Waa ginnaaw nag yooyu ñoo war a mën a gën a seer réew mi. Du ma wax, duggaguma ci nit ki, mais réew mi nga bëgg koo tayle ci 10 000 francs, te ku waxoon ni sa kër kaay nga tayle ko banque ci 100 000 francs doo ko nangu, bëgg a jaay réew mi ci 5000 francs wala ci 10 000 francs, ban responsabilité moom nga bëgg a andi réew mi? Moo tax ñu wax ni kenn ku nekk boo wéetee, parce que campagne bi mën na am ni rusoon nga responsable bi jàkkaarloog yow moo la poussé pour nga dem ci mitinam. Mën ngaa wax ni tey li xew ci koñ bi, maire koñ bi nekk ci koñ bi te yor tontine bi, boo ci àndul mu mere la, loolu gise la. Mën naa wax ni su ma demul woon ci mitin ma daf may mere. Mais tey dañoo dugg ci bañ gàcce, ni la yow de yaa ngi nii toog ci bañ gàcce gi, réew mi moo ngi nii, avenir réew mi moo ngi nii, Yàlla képp doon fa sab seede. Waaye ngir Yàlla, boo leen dee tànn ci cinq candidats yi, na nga jël sa responsabilité. Responsabilité boobu day dem ba nga xam ne yow ki nga tànn ëllëg bu reyee ab étudiant am nga ci part de responsabilité, bu jaayee réew mi ëllëg tey la ko occidentaux yi am nga ci responsabilité, lu mu def ci réew mi bu fajul askan wi am nga ci responsabilité. Bala ngaa dugal sa carte boobu ci biir enveloppe bi, xoolal responsabilité yi sa mbagg mi attan ci réew mi, nga soog a tànn kenn te sam xel doy la ba nga xam ni doo ko dicté kenn, nga soog a jël carte boobu dugal ko ci enveloppe bi, soog koo dem yóbbu ci kees gi. Mais gis nañu sax ñoo xam ni dañ leen di dicté, Waaye sa yaay moom Ibrahima la àndal, bu ko dicté ni ko far force mu wooteel Cheikh, bàyyi ko moom ci responsabilité am boobu. Am na ñoo xam ne dañuy ànd ak seen yaay wala ànd ak seen baay wala ànd ak ku leen neex, topp ci seen nopp yi di ko campagne, te campagne bi vendredi à partir de minuit la war a jeex. Mais am na ñoo xam ne dañuy campagne, di campagne, di campagne ba ca bañ gàcce ga. Am ay responsable politique yoo xam ni au lieu que ñu voté dem ñibbi, waaye dañuy taxaw ci biir école yi bu ñu voté ba pare pour nit ñi rusee leen. Loolu campagne la, rusee leen seen jëmm gi ni ah diw de moo nga nee, naa ko rus rek, ah yërëm naa ko. Réew mi kenn du ko doxee ci yërmande, réew mi kenn du ko doxee ci ger, réew mi kenn du ko doxee ci ay xartuma ki soufflé. Bisum bañ gàcce gi dimanche, na ñëpp jàpp ni réew mi, avenir u réew mi nekkatul ci Idrissa Seck, nekkatul ci Macky Sall, nekkatul ci Issa Sall, nekkul ci Madické Niang, nekkul ci Sonko. Réew mi, avenir u réew mi ci yow la nekk. Li koy waral mooy cinq candidats yii nga xam ne ñoo wër réew mi ci 21 jours, dañoo tëj seeni bureau, tëj seeni kër, xam ne avenir u ëllëg ci réew mi moo ci askan wi la nekk, ñu dem seeti ji askan wi. Kon waruñoo topp ci ginnaaw politicien bi ngir jaay réew mi, waaye politiciens yi ngi topp seen ginnaaw wane ni kat yéen a mën a tànn njiitum réew ëllëg. Waa responsabilité bu toll nii, réew mi jox la ko ni la kat ku fi nekk yaa koy fal, ndax dangaa war a tayle réew mi, ndax dangaa war a jaay réew mi, ndax da nga ko war a mbokkoo, mbokk tax ma war a fal diw, wala koñ bee war a tax ma fal diw, wala enveloppe bu 100 000 diw bu faloo man dina ma jox enveloppe bu 100 000 francs. Waaye yow enveloppe bu 100 000 francs boobu mu di la jox, nga xam ne yow loolu nga cay am, mu bañ a tabax école yi, bañ a tabax hôpitaux yi, bañ a defar tali yi, yow sa 100 000 francs rek nga compté, waaye compté woo réew mi. Yow jàppal ni réew mi bu doon dem guerre doo dem. Mais Sénégal, ñoo ngi ñaan sénégalais yëpp ak sénégalais yëpp mooy dimanche ku ciy voté, dàqal couleur politique, dàqal couleur parti, dàqal couleur tariixa, dàqal couleur yi nga xam ne moo fi andi wax ju bari ji yëpp. Yow nga jàpp ni bis boobu yaay président de la République du Sénégal. Ban avenir laa war a yóbbu Sénégal? Mooy sa carte boobu, muy sa carte électeur boobu, ñu bañ koo tayle. Mbokk yi, xalaat la bu jigéen ci Infos Rewmi jëm ci yéen. Ku nekk rek na nga ko déggee ci lu baax, nga jàppee ko noonu, wane ni rek am nga ci responsabilité bu rëy a rëy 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 ci sa vote boobu ngay vote, mu jëm ëllëg 5 at yoo xam ne ki ngay fal, lu mu def lu baax ca nga bokk, waaye lu mu def lu bon ca nga bokk. Mbokk yi, jàmm ak jàmm, Yàlla na Sénégal am jàmm.